Li ñu war a jàng mooy juróom-ñett. Dangay daldi wax ni assamaniyatu tasiru aslan fi salaasati mawadia. Juróom-ñett day dana mujj doon cosaan ci ñetti palaas. Ñetti palaas yi ñu lay bëgg a wax yépp, danga fekk ni ki war a miraas la muy xaaj alali ka faatu juróom-ñett rek lay doon, du ko mën a ëpp. Ñetti palaas yooyu mooy ban ak ban? Mooy ku faatu bàyyi fi koo xam ni dafay dondu sumunu ak kuy xaar lu des wala ñuy xaar lu des. Kon bu boobaa kii dondu sumunu moom moo fa am farata, te gën caa néew génn waaye sumunu juróom-ñett la. Nga daldi xaaj alal ji juróom-ñett jox ko benn ba mu des juróom-ñaar, kay xaar lu des dal di koy jël. Loolu mooy benn bërëb bi. Bërëb bi ci topp mooy ku faatu bàyyi fi kuy dondu nisif ak kuy dondu sumunu ak kuy xaar lu des. Kon it ba tey bu boobaa da ngay yëg ni ñaari farata moo fa nekk, faratab nisif ak faratab sumunu. Nga yëg ni nag ñaari farata yooyu daje, bu mag la ak bu ndaw. Nga daldi leeni seete ci seete yi nga jàngoon. Soo leen seete da ngay yëg ni dañoo defante li ñuy tuddee tadaaxulu, ndax ñaar lim bu ndaw la, ñeent juróom-ñett lim bu mag la. Kon da ngay yëg ni ñaari lim ñoo daje, bii di bu ndaw, bii di bu mag. Boo jëlee bu ndaw bi dugal ko ci bu mag bi, da cay dem ñeenti yoon mu jeex. Kon defante nañ li ñuy tuddee tadaaxulu. Tadaaxulu nag li lépp àtte mooy nga wëcc li gën a néew doy loolu li gën a bari. Kon da ngay daal di wëcci ñaar yooyu nga xam ne mooy gën caa néew gën a waayu nisif, doyloo juróom-ñett. Daal di wax ni nag nisifu juróom-ñett day ñeent la. Léegi nag boo waxee ni nisifu juróom-ñett ñeent la, bul wax naan mu des nangam. Boo paree da nga naan sumunub juróom-ñett it benn la. Léegi nag nga daal di ni kon génne naa nisifu juróom-ñett yi nga xam ne ñeent la, waaye it génne naa sumunu ba nga xam ne benn la. Léegi nag boo génnee ba pare da ngay boole nag li nga am, daal di ni bi ma génnee nag am naa nangam, kon war naa desal nangam. La ngay desal mooy ñett, ñett yooye kay xaar aw des moo koy jël. Kon nisif ak sumunu ak kuy xaaru des, loolu it ba tey alal ja lañ koy xaaj yépp juróom-ñetti xaaj la. Beneen bi ci topp mooy ku faatu bàyyi fi ñoo xam ni dañuy asabaal asabatun bin nafsi ba pare ñu tolloog juróom-ñett, moo xam dafa nekk juróom-ñetti baay tax ci ndey ak baay wala ci baay, wala juróom-ñetti doom yu góor wala juróom-ñetti sët yu góor, wala daal ñi nga xam ne dañuy asabaal rek, asabaal goo xamante ni si bu ñuy séddoo dañ cay yemoo, bu ca bàyyee juróom-ñett, ñoom juróom-ñett ñoo ñëwee ñépp, kii miraas la muy xaaj alali ka faatu du weesu juróom-ñetti xaaj. Kon juróom-ñetti juróom-ñetti ñetti bërëb yii nii soo ñëwee da ngay gis ni moom moo fay nekk cosaanal alal, te boo séddalee rek mu jaar yoon. Ku faatu bàyyi fi kuy doon sumunu ak kuy xaaru des, wala kuy doon du nisif ak kuy doon du sumunu ak kuy xaaru des, wala ñoo xam ne dañuy asabaal ñu nekk juróom-ñett. Kon nañ ko seetantal bu baax a baax. Léegi nag li ñu leen doon wax naan nañu bàyyi xel al anzaaru al arbaa, léegi tey ngeen mën a xam njëriñam, ndax buñ tëb tëboon bëgg a jàng usul yi te jaaruñu fii du ngeen ko mën a dégg. Waaye nag boo xasee jàng rek tawaafuq ak tadaaxul ak tabaayun ak tamaasulu ba nga maîtriser ko rek, lépp luñ lay waxati day yomb ci yow. Suñu jógee fii it buntu buñ demati day gën a yomb, buñ demee ci iwal day yomb, buñ demee ci raddu day yomb, mbooleem fu ñu mën a dem rek su ngeen ko dee bàyyi xel di ca deltoo ko deltoowaat dina leen dimbali. Képp koo xam ne it leçon yi am na ci loo xam ne daf koy rëcci, mën naa dugg ci YouTube bi, bu tàppee miraas partie nangam rek, moo xam partie 20 la wala partie 25, bu tàppee rek dana ñëw. Am na nag partie yoo xam ne lu mel ni kii 2 ba 6, 6 partie yooyu noonu moom dugalaguñ ko, waaye heure bu ñu ko dugalee partie yi des yépp boo ci tàppee rek day daal di ñëw. Loolu yomb na. Bu boobaa kon lépp lu waay fàtteeti mën naa dugg ci biir YouTube bi rek xool ko, dafay toftaloo, dana ko mën a gis ni partie yi def nañ ko ba toll na ci 40 nangam ci ay partie yooyu yëpp. Boo demee niñ ko toftale woon cim njàngale yëpp noonu la duggee, buñ ko seetantalee rek incha allah daañu ko xam. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.